Waaw, comme sëñ bi dafa nu ni nanu yëkkatiwaat kàddu mbooloo mi nu sëñ Muntaxa boole, muy mbooloo mi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ci daara université bi, nga xam ne sëñ Amadou Badiou mi mooy recteur bi. Mu ni naa ci yëkkati kàddu soññ leen. Mbooloo mi nag moom, sant gi rek moom sëñ bee ko yore. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne si opérateur économique yi ma àndal ci liggéeyu université bi, ndax ba ñu démarré ba tey tayuñu, bàyyiwuñu. Te xam ngeen ne joxe alal dafa metti. Danaa leen yee guddi, di leen woo bëccëg. Wax dëgg Yàlla, am moo seenu pay, ndax nit ab jullit dëgg de dafa war a ragal ku ko wóolu. Nit bu la nit wóoloo rek, da ngaa war a ragal ko. Ñoom nag, bu ñu ma jiitalee ci kanam ba léegi, faktaluñu ma. Lu ma wax gëm nañu ko, lu ma def wóolu nañu ko. Kon maa ngi leen di sant, di leen di gërëm, ndax bu nu ko soññee, jiital ci ku mel ne que Cheikh Mbacke Sey, Abdoulaye Dia, Serigne Seck ak Pape Fall ak ñeneen, mënumaa lim ñëpp, dama tudd ñooñu rek. Waaye mbooloo mi nga xam ni Serigne Mountakha moo nu boole, tudd nu turu boppam, jiital nu, ànd boole nu, ñuy jiital ma, def ma jëwriñ, nuy liggéey ci université bi ba nu toll ci finition. Mbooloo moomu, sëñ bi nga ñaanal leen, nga ñaanal leen ba na ma ko waxe woon bi nu sëñ bi boole rek. Ma ne ko: Mbàkke, da nga daan liggéey ba jox la nga inauguré ko, da nga nu jox weneenu sas, ñu ànd koog yow ci sa kanam ak sa rakk yi ba jébbalaat la ko. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na nu Yàlla fayal sëñ Muntaxa, yàlla na nu Yàlla fayal mun sëñ Muntaxa. Ñun mbooloo mii de di REAMS, mënunoo fay sëñ Muntaxa, ndax ay taalibe lañu, xamante woon nanu, fonkante woon nanu, waaye moo tax nu jaxasoo ba mel na ñoo bokk ndey bokk baay, noo yëkkateendoo di tegandoo. Kon jaxasoo googu sëñ Muntaxa la. Loolu nag mënuñu cee fay sëñ Muntaxa. Bu nu santee benn yoon, war nañu ko sant fukki yoon moom sëñ Muntaxa, ci nag kanamu sëñ Amadou Badiou mi, ndax moom it lu ñit njaagate mooy njaag, ndax moom lañ nu boole te yàqu ci dara. Bis bi ne mi ngi may soññ, mi ngi may soññ ci nu àndandoo liggéey liggéey bi. Dafa nu yërëm sax léeg-léeg, ma ne ko bàyyi nu, jërunoo yërëm. Ñun matérielu sëñ Touba lanu, amuñu benn yitte bu dul lu sëñ bi wax rek nu def ko. Kon Mbàkke, lii rek laa doon feddali sa kanam, xamal ni ma yaa ñi nu sëñ bi booleel def la ci ngay sunu jëwrin. Sikkuma ci kenn, kenn du ci yokkat, ñëpp jàmbaar lañu. La ko commencé ci kaw ba ca suuf, ñëpp jàmbaar lañu. Yàlla na nu sëñ bi moom, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yow men Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàgg noo jiite, lépp sotti ci sa kanam ci darajay Sëriñ Touba. Bu sëñ Fàllu ñëwaatoon fii dey, Mbàkke, yow doo sensé. Ma yëgal murid yëpp ni nii nga xam ne sëñ Amadou Badiou noonu la mel, nii rek la murid war a mel. Sunu ko melee noonu la nu war a mel, sunu ko melul nii la nu war a mel. Xam-xam, njub, passeef, tey liggéey rek. Moom liggéey rek la xam, yaakaarul kenn ku dul liggéey. Sëñ Amadou Badiou, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëñ Amadou Badiou, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nun murid yëpp nañ ne roy ci ku mel ne sëñ Amadou Badiou. Fu mu teg tànkam day, man ruusuma faa teg sama tànk. Man nag sëriñ si Mbàkke Mbàkke yëpp samay sëriñ lañu, waaye xarit nag maa koy tànnal sama bopp. Moom mi dee sama xarit. Ku ma sëñ bi boole rek, man sama sëriñ nga. Ku bokk ci sëñ bi sama sëriñ nga, naa la jox cëru sëñ bi, waaye xarit nag maa koy tànn. Xarit moom lanu sëñ Abdoulaye waxoon rek, nee na xarit kenn du ko donnante. Waaye sëñ Amadou Badi mii, ku xaritoo moom, bu déwénee nga xam ne xarit a ngi nii. Ngeen baal nu àq. Mbàkke, jërëjëf, nga ñaanal nu.